Yàlla subhaanahu wa taala mu dolli ay xéewalam, dolli ay leeram, dolli ko ak njabootam mboole seen te taasuñ ci seen barke.
Amiin, amiin.
Waaye tamit di nuyu suñu xalifa Seydina Mouhamadou Makhtar Laye, ki nga xam ne tey jii moo toog ci jal bi, di doomu Baye Seydina Mandione Laye, borom picc mi, deuxième xalif, ak mboolem ahlu bayt rasul gépp. Ñu ngi leen di ziara ak mbokki téléspectateurs yi nga xam ne waxtu bi saa bu jotee ñu ngi nekk di seetaan seen télévision Walfadjri.
Macha Allah Fatou, comme ni ñu ko waxee, tey sunu meneen maam la ñuy waxtaane ci rubrique royukaay. Dañ lay bàyyi rek nga daal di tàmbali nga xam moo di liggéey bi.
Waaw, comme ni nga ko waxee woon Thioro, suñu invité di Seydina Issa Laye Diop, ñu xam ko bu baax ci disponibilité am ci plateau yi. Mu war a waxtaanee ki nga xamante ne mooy ñetteelu xalif Maam Baye Laye di Seydina Thiaw Laye. Donc Seydina Issa Laye Diop, boo ñu doon wax ci ki nga xamante ne mooy ñetteelu xalif Maam Baye Laye bi, lan nga ñu mën a wax ci moom, ci ni nga xamante ne moom la yoroon xilaafaam?
Waaw, bismillahi rahmaani rahim. Moom day Seydina Issa Laye 2 lañ koy wax, wala Baye Seydi Thiaw moo gën a siiw.
Macha Allah.
Ndax dañ ko tuddee Seydina Issa Rohou Laye, kii taaw maam Seydina Limaamu Mahdi alayhi salaatu wasalaam, di premier xalifa. Moom lañ ko tuddee. Ah, waaye Seydina Mandione Laye borom picc bi mooy waajuram. Biñ ko tuddee nag, bi mu tolloo ci métier ak liggéey, daf doon liggéey, ndax liggéey moom ala kulli alin démb ca Màkka, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu jiitu risaala bi wàcc ci moom, daf doon liggéey ba soxna Khadija embauché ko, mu di ko jaayee ci mbeddi Màkka yi. Waaye loolu tim kazalika, bi mu dellusee fii di Seydina Limaamu alayhi salaam, dafa nekkoon ci tool yi, comme xamsaan mooy maris fii ak Mbambayeen mooy fi aéroport bi nekk. Waaye ak di napp ci géej gi, daan dem bi fii ba Gàmbi, ba Kayaar, ba Ndar. Kon nag kii nga xam ne moom la ñuy war sa waxtaane tey, moom matt loolu woon, maanaam daana nekk ci gaal yeeg bato yi, daana yor filet de pêche am, waaye tamit doon na dem tool. Maanaam loolu lu jiitu muy toog xalifa la. Terewul nag bi Yàlla suñ borom ba dogalee mu wutu baayam 1971, nekk premier xalifa ci sët ci réew mi di Sénégal, mu nekkandoo fi ak ay baayam. Baay yi mooy ki nga xam ne kii dafa nekkandoo ak sa baay, sa baay la. Moo waral 1914 la judd, waaye daraan wax Baay Abdoulahad, te ñoo bokk daanaka année de naissance. Muy wax Baye Abdou Aziz. Baye Abdou Aziz mu ngi juddu 4, mage ko 10 at. Waaye dafa toog toogaayu baay, ndax doom la ci Alaaji Malick mi toogandoo nag maamam. Donc noonu la leen doon wormaale ak jox leen cër yooyu le. Kon mu nekk premier petit-fils sët bu toog à partir de 1971, def na fi 16 ans, ndax toog na ba 1987 le 13 octobre mu soog a génn àdduna. Waaye diirub nag li mu fi toog ci 16 ans yooyu, def na fi ay lu yu marquant yoo xam ni dafa marqué toogaayam.
Dëgg la.
Bokk na ci dans les quatre premières années de 71 à 74 à peu près, ginnaaw maamam Seydina Limaamu Laay alayhi salaatu wasalaam da doon wax naan: "Marxaban marxaban, xajal leen gan ñi, xiddi leen sàqet yi, xajal leen gan ñi." Moom nag turandoom di yonte Yàlla Isaa Rohou Laay, fii ñuy wax Parcelles Assainies, mu doon ko xëccoo ak waa Yoof ba dem ca tribunal ba. Procès bi dem na bay bëgg a sotti, mais sottiwul ci dundam. Moom 49 la fi jóge, mu ngi sottee ci kuutaayam di Seydina Mandione rakkam.
Du bàyyi Seydina Thiaw Laye boobu parcelle unité 1 ba 26 moom moo ko.
Foofu laa jëm, foofu laa jëm.
Boobu.
Waaw, foofu laa jëm. Unité 1 ba 26 boobu suuf la woon. Seydina Issa mi ñu ko tuddee moo ko xëccoo ak waa Yoof, ne suuf si bu santul laay sant Muse. Booba gis na ne 1964 la loi du domaine national day ñëw. État teg ci loxo. Waaye bu nekkee une propriété privée, état du ci mën dara.
Dëgg la.
Loolal moom la ñoŋal ba pare. Léegi nag maamam noonu xajal leen sàqet yi, te booba Ndakaaru fees na, parce que slogan bi ñu ëppoon lu ñuy wax jamonoy Senghor mooy l'exode rural.
Boobu nit ñi dañuy ñëw nooraan si, bu mois de juin jotee ñu dem ruuji pour xaar taw bi. Waaye nit ñaa ngi dankali ko woon diggante Grand Dakar, usine ñaari tali, benn tali, Gueule Tapée, Médina, et cetera ak Fass. Kon nit ñi bëggoon nañ fu ñu dëkk te xat na. Ci la nag Senghor ci boppam sollicité xalifa bi pour mu may ko suuf. Mu jox ko 364 hectares, muy 3 640 000 mètres carrés. Boo ko évalué woon au prix du mètre carré aujourd'hui, presque 250 000 dans cette zone, c'est presque 900 milliards wala 850 milliards.
Macha Allah.
Loolu ba mu ko joxee Senghor, amul, laajul contrepartie, laajul xaalis, laajul pour ne naa ci jël lii pour sama njaboot ak nangam. Ndax bu doon loolu, Cambérène ak Yoff day lëkkaloo, lépp di benn dëkk finalement ci ay laayeen. Waaye daf koo joxe, ñu tudde ko mooy suufu Parcelles Assainies bu jiitu ci Sénégal. Képp koo xam ne ki nag yaa ngi fay yeewoo wala nga am fa kër, sa kër ñu ngi ci bind Parcelles Assainies de Cambérène. Parcelles Assainies mooy tur wi, béréb bu ñu laabal bi, bu ñu sellal bi. De Cambérène mooy sant bi. Kem ni ñu naan Parcelles Assainies de Kër Massar, Parcelles Assainies de Thiès, de Kaolack, de Saint-Louis, waaye fii la njëkk a tàmbalee. Boobu Mamadou Diop moo nekkoon ministre des Travaux publics. Moom moo doon def latérite yi, ñu koy tuddee le goudronneur du désert, ndax beeñ la woon boo xam ne bii nit ñi daal di postuler, mu am li ñu naan PP ak GP. PP mooy petite parcelle. GP mooy grande parcelle. Boobu maa ngi dëkk Gueule Tapée, ma postulé au niveau de la SNHLM 1979, ma dem Abidjan stage, ñu woo ma téléphone ne ma accordé nañ la sa GP bi grande parcelle. Ma daal di woo suma soxna ne ko am naa Parcelles Assainies, mu ne ma parcelle lan, àll boobu lu ma fay wuti. Dëgg kenn bëggul woon.
Wallaay.
Dëgg donc noonu la dem, ñu leen koy joxe mètre carré 1000 francs, 150 mètres carrés 150 000, 250 250 000, 300 300 000, étalé sur 60 mois, 5 at, nga di ko fay ndànk-ndànk te xëccoo amuloon, yaay pas de rush. Kon loolu ndekete booba fii tey Ndakaaru mujj tey.
Wallaay.
Waxi maam Baye Laay la woon, ndax noonu na sama tànk bi sew na, ndiggu li tuut na, waaye fu ma ko teg nit ñi dañ ko sam ni yemba di biiwe lem.
Wallaay.
Kon titre foncier.
Dafa am lu ma dégg léegi balaa ñu kii. Mu xaw ma jaaxal. Parce que kuy wax Yoof, Yoof mooy Yoof Laayeen. Mais da nga wax sànq nga ne man da ko doon xëccoo Yoof.
ak waa
Waa Yoof.
Kaddu boobu.
Waaw.
Man mu xaw ma jaaxal.
Waaw.
Da ko doon xëccoo ak waa Yoof. Doo fa Voilà, leeral ma ko, voilà.
Mën naa la leeral. Waaw, xam nga Yoof dafa nekk dëkk boo xam ne bii bi ñi ko sanc bi ñuy ñëw jóge penku, xam nga traversé nañu la Jolof. Def nañ fa des siècles. Bëgguñu ko leen not, ñu jógewaat fa ñëw dans le Jandeer vers le 12e siècle. Yàgg nañ fa. Après la ñenn ñi di dem ci yeneen kii, ñu gën ñoo ñëw fii. Bi ñu ñëwee, ñuy wàcc Mboxeex, mooy cité mixta stade de l'Amitié.
Waaw.
Foofu la ñu installé en 1432.
Foofu.
Foofu.
Waaw.
4 ans plus tard nag, ci la ñu pousse soose yi, ñu daal di ramifier vers Mbour ak Casamance. Ñoom ñu ñëw sës ci géej gi, tefes gi. En 1436 ñu fal seen jaraaf. Moo tax jaraaf jooju di ndomba tànk Yoof mage na grand serigne de Dakar ndomba tànk 300 ans, 300 at. Lay xamal loolu ak di la xamal ne Yoof existe na plus de 100 ans, Ndakaaru amul. Mage na Ndakaaru, Yoof mage na Ndakaaru 100 at yu teg.
Moo
Yaa ngi dëgg, fii 1436, 32, 36, fële mille, fii 1546. Kon loolu wax naa ko bés ci benn CRD devant la table, devant le ministre de l'Intérieur ak les gouverneurs et les sous-préfets et préfets. Kon Yoof moo jiitu fii. Yaa ngi dégg? Waa léegi nag mu am juróom-ñaari pénc Yoof. Am na Ngapparu, fa la maam Limaamu gane àdduna. Am na Mbengeen, am na Ndëngaañ, am na Ndanaat, am na kii ni ñu koy waxee, Tongoor, extra ak Laayeen, muy juróom-ñaari penc. Dëgg penc mu nekk am na jàkk. Waaye Yoof tamit 12 giir la ak ñaar. 12 giir. Looloo tax sëñ Babacar Sy mu Tiwaawan daan wax ne lébu li ñu représenté ci der bu ñuul mooy la Xuraysin représenté démb ca Makkatal Mukarram.
Léegi nag giir yooyu nag nga xam ne 12 tribus la, j'ai pas en mémoire lépp, waaye mën naa laa tuddal xaagaan, ci la Maam Baye Laay bokk. Am na xaagaan, am na tetef, am na dombur, am na dëngaañ, am na yuur, am na xonq bopp, am na jaasalaatu, et cetera. Loolu moo composé giir yi ci dëkk boobu di Yoff. Du dëgg? Waaye loolu yëpp nag, dëkk bi li mu ñëw ba sës ci géej, mu ngi doon dabu li téere yi waxoon démb ne Mahdi yi fa muy feeñ day nekk à l'extrême occident, fi maxri bi, maxri bi lax saa fa sori bi gën a saw bi gën a soree. Mu ne fi ñu jege ñi géej, ci taatu géej gi, ak fi doccee nekk. Doccee, docc yi nag da nga ciy xool les quatre îles yi wër Ndakaaru: île de Yoff, île de Ngor, île de Madeleine ñu koy wax île Serpent, ak île de Gorée. Yooyu île nag, ñaar yi la nit ak jinne dëkk, ñaar yi jinne dëkk ci. Du dëgg? Ngor ak Gorée la nit ak jinne dëkk. Waaye Yoff ak Madeleine ay jinne. Moo tax ñi protéger kii bi, eaux et forêt, du ñu fanaan île Madeleine bi. Fii ci wetu Cour suprême la ñuy toog. Fii ci wetu Cour suprême la ñuy toog. Jël seeni longueur yi di xool ndax jinne yi ñoo fa nekk.
Ñoo fa ne.
Yaa ngi dégg? Am na taalibe Laayeen, kenn ki doomu maam raan la, mas nañ faa ñoom fanaan, jinne yi ñëw ne nañ leen rey. Kenn ki dañ ne nañ xaar suñu kilifa mu ñëw. Tuuti rek, comme un Boeing mu jógee dans un continent xaw ma lequel. Ne saraax ba kii bi baaje, mu ne ñuy bàyyi leen, waa kër Seydina Limaamu lañu. Te bàyyi laay bi mu wootee foofu nit ak jinne. Kon looloo tax jinne yi dañ koy xam. Ak njabootam ñu mën ko préserver. Kon nag léegi ñeenti îles yooyu nag day def miim aadam dellu miim deel. Muy Muhammadu. Boo xoolee miim gu njëkk gi mooy île de Yoff ak sa ni mu formé rond bi. Adam dellu gi mooy île de Ngor. Deuxième miim bi dafa ànd ak shadda, mooy île bu mag bi Serpent ak île bu ndaw bi ci ginnaaw.
D'accord.
Miim bu am sadda. Léegi nag nga dem Gorée, mu indi deel gi, l'ouverture de la lettre da deel. Donc mooy fi chaloupe bi jógee. Waaw, donc Loolu c'était une petite histoire boo xam ne c'était
Macha Allah.
Mais ba léegi tontu woo sama voilà Sama question.
pour ñëw ci sa question. Léegi nag waaye Yoff, c'est parce que comme noonu ma la wax noonu ñu demee, moom Seydina Issa Rohou Laye mu ngi gën a àdduna Yoff, daal di bokk ci Yoff comme ni fa baayam juddoo, yaayam tamit Faati Mbeng juddoo fi ci quartier Mbengeen, maam Faati Mbeng.
Mbeng Mbeng yoo fi géej.
Mbeng Mbeng yoo fi géej. Maam Faati Mbeng moo jur Seydina Issa. Faatumata Jóob moo jur Faati Mbeng. Faatumata Jóob ak Farma Jóob ñoo bokk benn baay. Farma Jóob jur Seydina Mandione. Moo tax Seydina Mandione di rakk Seydina Issa waaye di ndijaayam.
Di jaayam, ndeysaan.
Xam nga lépp ci biir rek bokk lépp noonu lay demee.
Macha Allah.
Léegi nag moom comme nag léegi Cambérène gii mu xam ne moom moo waral mbir mi. Cambérène baayam Seydina Limaamu Laay moo ko sanc, tudde ko Kem Médine, Daaru Ijrati, maanaam dëkku gàddaay yi. Ndax bi nga xam ne Baay Laay woote na en 1883, daf daan lépp 3 at, 3 fan, 3 weer, xamuñu lan lay lépp. Ndekete 3 at ci la persécution yi tàmbali, ñu xatal ko. 3 fan yi mooy les 3 jours de l'exil de Ngédiaga à Malika. Les trois mooy bi ñu ko interné à Gorée. Bi mu génnee Gorée nag la dem nag léegi waa Yoff di ko siis, ndax boobu nit ñaa ngi bàbbeeku di bàyyi ko Waalo, di bàyyi ko Kajoor, waa tey ba ñoo jëkk ñëw, di bàyyi ko Gànjool, di bàyyi ko bu dee Waalo c'est Nayre, Bokki Neddo, Mbaan, waa Njàmbur di ñëw, waa Ndar di ñëw. Léegi nag rush boobu amuñu fu ñu leen accueillir, te Yoff ils sont hostiles. Ci la dem nag bi mu jógee kër Thierno Mbaye Sylla en 1888, ci fin ba la ñëw sanc fii. Te dëkk Daaru Ijrat daal ne kenn Médine. Loolu nag loolu moom moo waral bu fa dagg dalalee ñooñu, kon moo bax mu bëgg suuf si ñoŋ. Waaye Yoff nag nanguñu woon loolu, mu xeex ka ba gañe ka. Xeex boobu tey li mu jur mooy Baye Seydi Thiaw mii ñuy waxtaane, jël jox ko Senghor, muy valeur bu rëy ba tax na ku yeewoo parcelle, yaa xam da nga faa moom sa kër wala nga fee locataire, war na nga sant gannaaw ba nga sant Yàlla, nga sant Seydina Limaamu Laay alayhi salaam, waaye sant Baye Seydi Ndax ku santul nit nag doo sant Yàlla.
Baye Seydi Thiaw. Ndeysaan.
Loolu c'était important de le dire. Maintenant toujours nag pour les faits marquants, 10 ans plus tard ou 11 ans, mooy bi mu toogee 71 ba 82, non, plutôt 10 ans je dirais, ci la ñëw indi appel. Ziar général moo amoon.
Moo amoon, waaw.
Ak korité moom naka jekk depuis maam Limaam ak tabaski. Waaw, léegi nag moom toogaayam nag moo tombeeg boppu téeméer bi. Maanaam 100 ans yu nekk dina am ko Yàlla suñu borom bi ko xam ne kii moom mooy not jamono.
Moom nag bi 100 at yi matee, ndax ba maamam mu ngi woote 1301 hijriya, 1401 hijriya, muy 100 ans. Léegi nag ñu war a fêter centenaire bi. Senghor daal di demander këru diine yi, dañu bëgg kenn ku nekk jël une date, un événement, def ko un événement national bu ñu lay jagleel. État bi def ci la mu ci war a def. Touba jël màggal, Tivaouane jël gàmmu, Ñaseen jël gàmmu, Canaba jël gàmmu, Laayeen moom jël ne kon à partir de appel bi ci 100 at yi moom la ñu désormais jël pour di rappeler woote bi.
Gàmmu.
Loolaa tax moom la tombeel.
Moom Baye
mu daa moom Baye Seydi Thiaw. Mu daal di nag invité ca mbooleem këru diine yëpp. Bi ñuy indi lettre d'invitation bu sëñ Abdou Lahad à Touba, mu ngi ma fekk ma nekk gérant de la BIAO de Mbacké. Man la ñu àndal ñu dem pour yóbbu carte gi en 1981. Muy le centenaire. Loolu moom lañ màggal tous les ans ba léegi. Un an plus tard nag maamam feeñu ko, jox ko ndigal nekk na wër réew mi, wax leen ne leen man Yàllaa ma yónni. Loolaa waral en 82 mu jóg def tournée. Tournée boobu mu def nag, dafa dem basé wu à Thiès, foofu nekk le point focal. Mu xëy dem Thiénaba, xëy dem Tivaouane, xëy dem Touba, xëy dem Ndiassane. Bi mu ñëwee Touba nag, fekk man ma nekkoon, comme je vous dis, chef d'agence à la BAO de Mbacké. Portele bii bi muy nuyoog bàyyi la xaat, man maa nekk nii à gauche.
Ndeysaan.
Dëgg.
Wallaay.
Ah mais lii da nga ko waxoon teel a joxe ñu kii ko.
Donc mu ngi nii, Baye Seydi Thiaw ngi nii, Baye Lahat ak nii, kee ngi nii. Man Maa ngi nii.
Lii ci tournée ba la.
Lii tournée bi la en 82.
Ci tournée ba la. Ndeysaan.
Bi mu ñu dalalee fii, c'est la chambre à coucher de Sëñ Abdou Lahad. Maa ngi nii. Ba Baye Seydi Thiaw foofu la nekkoon également, moom mu ngi nii ci kaw.
Ndeysaan.
Man maa ngi nii ci suuf. Kii jàll doomu Maam Raan. Dans la chambre à coucher fa la yendu keroog.
27 février 82.
Lii bi ñuy dugg si la ba Baye Lahat nuyoog moom. Bay ba ñuy ànd di dox. Ñoom ñaar ñu ngi nii.
Wallaay. Yaa ci
Man maa ngi nii à l'extrême. Ça c'est en 82 à Mbacké.
Macha Allah.
Alors de la même manière, moom ak sëñ Abdou Lahad, portele bii moo marqué keroog kii bi seen toogaay bi ñu koy tiire. Man maa toog seen kanam, kenn doxu sama diggante ak ñoom. Fii moom ak sëñ Alpha Seck bu Canaba. Bii mook Alaaji Abdou Aziz, waaye ca ngan nga portelekat bi il était à l'Ifan, ñëwul, moo tax colug ngan nga photo wu ci. Waaye après sëñ Abdou Aziz moo ñëw fekk si këram Yoof, mu photo ak moom bii.
Ndeysaan. Ma Abdou.
Waaw, bii mook si sëñ Sidi Lamine Kunta bu Njaasaan. Dëgg. Kon lii c'est une tournée historique, parce que kenn mësu koo def ci réew mi.
Wallaay.
Et puis bi ñuy dugg ci kër sëñ Abdou Lahad, sorooru jumaa jaa ngi Lamp Fall.
Wallaay.
Sëriñ Ablaye Thiaw mi fi jóge barke dem mu ngi nii. Baye Seydi Thiaw mi ñu waxtaane moo nekk au milieu, man maa nekk fii ci wet gi doon enregistré.
Ndeysaan.
Donc loolu également c'est extrêmement important.
Am na solo. Am na solo vraiment.
Bi ñuy wàcc ci oto bi mu ngi nii. À Mbacké ba tey Touba maa ngi nii.
Wallaay. Macha Allah. Macha Allah.
Donc tournée bii mu def nag, le journaliste du Soleil ce jour-là, le représentant à Diourbel, moo xëy ñëw Mbacké. Ñu xëy le matin di xaar délégation bi. Ñu ngi taxaw à l'entrée de Mbacké. Man ak doomu xalifa bi ak jarbaatam. Ñu xaar leen ñu ñëw, ñu dem Touba yendu fa.
Macha Allah.
Kon loolu mu defoon, kenn ku mu toogal ku nekk nag dina la wax ne la yéen a wax ne Yàlla nee na xeet wu nekk dinaa ceebal ndaw, la race noire amul yonent.
Wallaay.
Xat baas naa fi kulli ummatin rasul. Xeet wu nekk dinaa ceebal ndaw. Te bàyyi lay moo woote ci xeetu ni ñuul ne Yàlla ma yónni, waaye pour nit ñi bañ a def confusion naan ginnaaw yonent bi beneen yonent bi am. Waaye léegi yonent bi amul droit ñëwaat. Yonent bi amul droit ñëwaat. Te suñu mbokk tiijaan yi ne Cheikh a ko wax de. Nee na du ciy nelaw. Algérie laa toog ak sama maam jëran du nelaw, mu jël kaalaam lal ko nii, ñu toog di waxtaan, mu jël salaatul faatiha jox ma. Kon jóge na Médine ba ñëw Afrique ndeket ba toog a Cheikh, te yow loolu weddi woo ko. Léegi malaan moomu mu laa noonu ñuy waxtaan, mu jox ko salaatu faatiha, moo tax suñu mbokki tijaan di wasi fa suba ak ngoon di lal malaan mi fay lampe yi. Te daal di gëm ne balaa ñu fay jóge yonent bi toog na fa, Cheikh toog na fa, ndax jataay bële ndax am làmb ñu ba daj, làmb ñu ba daj, bët gisul waaye xol nangu na. Du dëgg. Waa Cheikh Amadou Bamba nee na yonent bi ganes na ma njaareem 15 jours en kon jóge na Médine ñëw ba njaareem.
Waaw, mu ñëw ne man a démb, man a tey, bu ngeen gisee ci man jikko ak wax ak jëf ju woote Mamadou, bàyyi leen ma. Jàngul, nabi lu mi la, illettré. Waaw, xëy woote ci ba mu tolloo ci at yi 40 at ne Yàlla ma yónni. Yaa ngi dégg? Waaw, ba far nag léegi ay fóori di ko topp, ay wàllu, ay mart borom mart, ay jàngkat yoo xam ne dañoo jeexal alxuraan yi ci gox yëpp, dans toutes les régions. Fukki penc yeeg ñaar. Ak Ngor ak Wakaam, ñëpp ñëw. Am ñoo xam dañoo nangu seeni jabar, comme imam Jalande Gueye bu Tëngéej, dañoo nangu ay jabaram, nangu ay doom, ñaari doom la tungoom indi. Comme maam Yaat bu Jóob, mu ngi def 300 kilomètres jóge Nayre guddi, mu jóg fajar fa mu ko doon déeyoo, dañoo xëy gisuñu benn xale moo ko wax mag ña.
Ndeysaan.
Mu ànd ak soxnaam boot, mu nekk bootal sama kii kama bootoon moo jur góor gi Libaas Jóob Debbo mi fi jógee à l'âge de 96 ans. Ak magam Malick Jóob Debbo mu nekkoon.
Kenn mënu ko naatable.
Donc Yooyu dafa nekk malheureusement des informations yu taxawaaluwul ci mbedd mi.
macha Allah.
De sorte que dañuy dem rek waaye du ñu xam nu mu demee.
Wallaay.
Ndax Ndakaaru ak feesaay bi, yenn saa yi nga dégg ñu naan y a une forte concentration à Dakar. Aujourd'hui, sur zéro virgule nangam de superficie, y a plus de 4 millions d'habitants sur 17 millions. Mais lan moo ko waral?
Macha Allah.
Bàyyi Laay moo julli korité, jóg jàkkaarloog penku bi, ne mbooloo mi: fii moo la fan. Ñu nekk fii moo la saw. Mu wëlbati ko dina leen fii moo la fan, ñu nekk fii moo la saw bi. Fii penku la. Bi mu ko defee ba ñetti yoon, biñ nee saw, mu ne fii moo la soo bi, fii moo la soo bi, mooy fële coow li nekk. Man nag ma interviewé sa fille cadette, caatam, en juillet 78. Mu ne sama baay nee na Ndakaaru marchandise bi ndare mu ngi xaj ci bitik yi bareegul. Bàyyi laay wax na que dem jóge na fi neuf. Waaw, marchandise bi tey mu ngi ci mbedd mi,